Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki biir réew ak biti réew, mbokki jullit yi, mbokki alquraan yi, mbokki daara yi, mbokki doomi daara yi, mbokki sëriñ daara yi. Kaddu gi nu yëkkati kaddu naqarlu la ak ñaawlu, waaye ak dénoncé ak mbon, dénoncé lu ñaaw, dénoncé ak tooñ goo xam ne ñu ngi ko dëkke di tooñ daara ak ñoñ daara. Gis ngeen fii yu bare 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 bare, léeg-léeg ñu jël ko taqal ko ñoñ daara, léeg-léeg am ci lool bu xewee feneen dañ ko nëpp nëppal, dañ ko rafetal wala sax duñ ko ñemee wax. Waaye ay bu xewee ci daara day mel ne dañ ko yàkkamti woon ci wax ko, ci siiwal ko, ci ñaawal ko, waaye ci formuler ko ba mujj mel ne ñooñ daara daal ku baax da caa amul. Mbokk mu baax mu yiw di doomu daara, di sëriñ daara, Sëriñ Xaadim Géy ca Louga, nekkoon ak dongaam la maslaxam laaj ngir jàngal ko, yar ko, àgg ci mu jéng ko, àgg ci jéng ko nag dara newu ci, ndax jox la bind nga jàng ko, tari ko jot nga tari mokkaloo ko, duñ ci jéng kenn. Nga war a jàng ci tardé, duñ ci jéng kenn. Waaye nga yalwaani ji indiwoo dara, duñ ci jéng kenn. Lay waral ak jéng ci donga bare yaana xala lay doon boo xam ni wax taxul mu dégg la, caw taxul mu dégg la, pini taxul mu dégg la, xiifal ko maral ko taxul mu dégg la, ñu téel la ko nga caw ko ba aw yaramam dagg taxul mu dégg la. Waaye sax àgg na ci caay-caay moom donga boobu dem na ba tëla. Tëgi mooy mbooleem foo daan jaar ak ay moroomam ba jubbanti leen, jaar nga fa ak moom muy gën a dëng. Yamu ca boo ko nee toogal fii, boo dëddee mu dëdd. Léeg-léeg mu ni meng ci àll bi, ngay wër ay way juram di wër. Léeg-léeg réeram googu mu réer la ne ci àll bi, buy feeñ dañ naan la daa sàcc fii ñu jàpp ko, daa ànd ak ku bon, day jëflanteeg ñiy jaay yu bon, dafa naan, dafay tooñ, dafay sàcc. Yow nu joxoon la ko ngir nga dindi ci ñoom, ci moom jikko yooyu, mu ñëw nekk ci daara ji, ay mbokkam naan mi ngi ci daara ji, muy bëgg di jëfandikoo yooyu. Boo nee naa ko dellooy mbokkam ndax kii amatuma ci yaakaar, mbokk yenn la kii ay yaxam lañ la laaj, tënoo tax nu jox la ko, bëgg nga dimbali ñu ci defaral nu ko, bu laajee bakkan na ko jar. Loola bu ñuy wax ak yow sëriñ daara ba àgg ci ak yow, dañ laa bëgg a wax ni la amu ci luy xew bañ ni la lu tax, ndax xam nañ kiñ la jox, tënoo tax ñu jox la ko. Te bare na ci ñi ñuy jox sëriñ daara yi ñoo xam ni te seeni mbokk moo leen yóbbu daara. Moo tax sëriñ daara yu bare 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 boo nee leen xale bi laa bëgg indi, daañ la laaj ñaata at la am. Bu àggee ci âge boo xam ni waxtaan ak moom bu nanguwul du def te doo ko mën a duma, dañ naa laa kooku mënut a nekk ci daara ji, ndax kooku defar ko wees na, jubbanti ko wees na, di ko caw itam doo am jot gi ndax ëppoo ko doole. Léegi xale bi buñ la ko joxee ci xaal boobu mu ñëw bëgg a mel noonu, ay way juróom waxtaan ak yow ba àgg foofu, xale bi ñëw, waxuma la normalul nekk ci daara ji, waaye day bëgg di génn daara ji, di lakk dëkk bi, di dellu si waat ci daara ji. Xale boobu boo xamul noo koy def te bëgg koo defar, mënoo koo delloo ay mbokkam, nan ngay def lu dul yeew ko, nan ngay def lu dul jéng ko, nan ngay def lu dul tëj ko, nan ngay def lu dul ñu ko ëpp doole téyel la ko nga caw ko. Mënoo def neneen nu dul nii. Léegi def noonu ngay def noonu taxul ni dangaa soxor wala dangaa bon wala dangaa jàppee xale bi ab jaam wala danga ko jàppeewul nit wala danga ko jàppee rab. Déedéet, dangaa bëgg mu baax, nga aw yoon woo mësi yaakaar ni boo fa awalee gone mu baax, nga awale ko fa mu tëw baax.
Nga ni naa làmb bii te mooy yeew ko, tëj ko, jéng ko, duma ko. Loolu yàgg na am ci daara. Alaaji Abdul Aziz Sy Dabaax radiyallahu anhu, ñépp ko ëmbal cofeel ndax na mu yaroo, na mu amalee njariñ diineem, amal njariñ sociétéem. Moo ne Sëriñ Hadi Touré mi ko doon jàngal teg na koy fitna ca daara ja en tant que doomi sëriñam, waaye teg na koy fitna ba àgg ci ay mbokk. Léeg-léeg daan nañu ñëw ci Seydil Xaaji Malick ni ko: Abdul Aziz, boo ko bëggee jëli ko, ndax Hadi Touré dana ko rey. Seydil Xaaji Malick ni leen du ko rey, baax rek la bëgg ci moom. Bi Alaaji Abdu ñëwee, Seydil Xaaji Malick di waxtaan ak moom ni ko: waaw, dégg naa daara ja ñagas na de. Mu ne ko: waaw lool de, waaye sëñ Hadi day ma baax rek la bëgg. Sëriñ daara moo ëpp yërmande ci xale bi wuy juram. Ma wax leen ko tey, yéene jim am ci dongab daara bi moo ëpp fuuf, moo gën fuuf, gën ci xale bi fuuf yéene bi ay wuy juram am. Sëriñ daara bu demee bay duma xale rek dafa sës, waaye dafa yaakaar ni muy solution pour jubbanti xale bi, ndax xale bi ñëw ci daara ji, njàng mi deuxième la, mais la ko gën a yitteel, la gën di farataam ba tax ñu indi ko ci daara ji jox la ko, mooy ab yaram. Alaaji Abdu, Sëriñ Babacar Sy ak Sidi Ahmed Si, ba leen maam Sidil Xaaji Malick di yóbbu daara, dani seeni sëriñ: dama cee bëgg yar ak xam-xam. Bu ñaar yëpp mënee am moom a gënal, bu benn mënee am benn ñàkk, bàyyi leen xam-xam bi te yar. Bari na ku yóbbu sa doom daara tey, ñàkkul fu mën a jànge, waaye yar nga ca bëgg, te xam nga ni yar ba nga ca bëgg, yow way jur mënoo ko ndax ñeewante, yow way jur mënoo ko ndax te loola yaakaar nga ni sëriñub daara dana ko man, nga jël sa doom yóbbu daara. Yooyu ñuy def ñoom sëriñ daara yi ci ay xeeti fitnaal ci donga daara yi, lii dong mooy li koy waral. Loolu nag jarul du ko ñaawal, jarul di leen toroxal, jarul di leen tëj prison, jarul di leen yuuxoo, jarul itam di def ci journaux yi ku ne ŋaang ak a ñett ngir yàkkamte lu bon lu dal ci kaw ñoñ daara. Te dañoo gorewul de, waaye daara ku ni putt ci àddina yàkkamte nga loxoy daara taawu la, waaye ku pare ci àddina itam fas yéenee dem laaxira, yàkkamti nga ñu jébbal la waa daara, la mujj ci yow nga dem laaxira ñu defal la ko. Kooku nag ki la ko mënal te mënaloo ko sa bopp, waroon nga koo fayee leneen lu dul di wut lu ko toroxal wala di wut lu ko sonal. Ngeen baal ñu, baal nañu leen ci kàddu yi. Bu amee lenn lu ci jàdd wala lu ci dëng wala lu ci nduroog ñàkke respect, maa ngi koy jégalu ñëpp. Ku ñu laal sab xol nga sëqët. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.